Bu fekkee da nga am benn texte boo xamante ne moom nga am ak problème, nel texte bii lii la wax, lii laa ci am ak problème, ñu dépiécer la pièce par pièce. Yu ngeen fay jàng téere bu kenn jàngul. Koo fi laaj benn question wala nga jox ko benn aaya, bu demul ubbi ChatGPT du ko mën a lire. Démb ci bëccëg fii lañ nekk, benn waaye naa ñu Ibn Ben Kasir, ci guddi gi ñu ñëw benn waaye naa ñu Jalalain.
Léegi corps bi dafa am relation ak benn set, benn ensemble boo xamante ni dafa contingent. Lépp lu am relation nécessaire ak benn contingent, forcément dafa contingent, dafay dépendre ci contingent pour exister. Donc forcément dafa contingent. Mbir mu bañ a, mbir mu mënoon a bañ a exister la. Donc Yàlla su fekkoon jëmm la, dafay nekk mbir moo xam ni mënoon na bañ a exister, alors que Yàlla être nécessaire la, existence am munta ñàkk. Comprendre nga? Loolu lañ la jéem a expliquer boobu ba léegi. Léegi suñ la ko waxee nii, dañoo xam ne doo ci comprendre dara. Xam naa ne li ma wax comprendre woo ci dara, moo tax ma koy jëlee benn benn.
Waa Léegi taxaw.
Léegi non, xoolal, léegi defal naa, defal naa. Fall, Fall. Fall.
Waa Léegi taxawal, waa léegi taxaw leen nag yéen.
Defal naa, damaa bëgg nga répéter li mu wax. Déedéet, defal naa.
Déglu ma.
Damaa bëgg nga répéter li mu wax. Lan la wax? Lan la wax? Comme da nga naa da ngay waxee waxi jaxasoo, lan la wax?
Dafa ni li mu wax nee na loo xam ne dafa exister, loolu da nga koy mën a laal, daj ko.
Que musta wax loolu. Gis nga, xoolal, en fait C'est ça.
Gis nga.
Léegi yow yow Fall, ma lay wàcceel, defal naa, yow ma lay wàcceel mbir mi pour nga pour nga defal naa.
Non, Mais attends.
Waxul loolu.
Non, mais defal naa.
Loolu man maa ko wax, man maa ko wax.
Mais ci biir waxam.
Musta wax loolu.
Am na ku ko wax kay.
Musta wax loolu, musta wax loolu.
Ibnu Mustafa, Ibnu Mustafa.
Am na ku ko wax.
Fall, Ibnu Mustafa.
Justement, mais yow Ibnu Moustapha.
Fall fii Ibnu Mustafa, xoolal, baal ma, baal ma, baal ma, Ibnu Mustafa.
Ibnu Moustapha, oh.
Fall fii ba suba du comprendre ay contingence ak yi ñu koy wax nii.
Non mais xam naa ko justement. Attends, attends, en fait Fall, Fall, Fall. Man li ma bëgg nga comprendre mooy Déglul, déglul Fall, déglul.
Non, xaar leen, xaar leen, xaar leen tuuti.
Li ma bëgg nga comprendre mooy su ma la joxoon
Gis nga, man damaa bëgg débat bi mu terre à terre.
Waaye justement, yow may di ko mu terre à terre, mënu ko comprendre, nga naan ay dama bëgg mu terre à terre. Yow xool.
Déedéet, Yow terre à terre ko de depuis ñu commencé ba léegi.
Fall, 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 Fall. Ibnu Moustapha, Attends, s'il te plaît. Xoolal Fall, yow dama la indi mbir mi, maanaam comme ku koy expliquer xale bu am 2 ans, nga naan da nga lay jéem a jaxase. Yow kon yow si lu ko expliquer normalement, xam ngeen doo ci comprendre dara. Kon bàyyil di waxee waxi jaxase. Su ma la bëggoon jaxase, jaxasoo ma bu yàgg.
Yow Expliqué woo ma normalement. En fait, sa explication toujours ay pièges ñoo ci nekk, c'est ça le problème.
Yow ban piège?
Moo tax man moo tax man la moytu sa question piège yi.
Eh bref, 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 Fall, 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 Fall. Bref, Fall, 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 defal nànk, bref, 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 en fait.
Waa léegi ñëwal léegi. Léegi ñëwal léegi normal.
Defal nànk def Non, amul normal, am xool, amul normal.
Voilà.
Xoolal, yow amoo base yi, amoo prérequis yi pour comprendre li ngay wax. Maanaam yow da ngay wax nii pour wax rek. Dañ dellu ci esclavage. Léegi li ma bëgg a xam.
Non, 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 non.
Fall, defal nànk, defal nànk.
Baal ma, ma laaj ko benn question. Baal ma, s'il te plaît, ma laaj ko benn question, maa la ko ñaan.
Non, bàyyi, non, bàyyi Ibnu Moustapha mu wax. Bàyyi Ibnu Moustapha ma ca kaw mu wax.
Waaw Fall, déglu. Waaw Fall, da ngay déglu.
Yow téye sa micro xaaral tuuti rek.
Non, non.
Yow tontu waa, bàyyil kii doon wax nag tamit nag muy gën a lëndamaat encore. Bàyyi bàyyi mu wax.
Baal ma laaj Waaw, baal ma laaj la, après ma jox ko. Moom sama turandoo la. Baal ma laaj la, après ma jox. Fall, da nga ne Yàlla mi ngi ci asamaan. Ah Fall, da nga ne Yàlla mi ngi ci asamaan, dëgg la wala du dëgg? Loolu nga saxal. Allo Fall, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Da ngaa saxal ni Yàlla mi ngi ci asamaan, loolu nga saxal. Waaw, yaa ngi may dégg léegi. Da ngaa saxal ni Yàlla mi ngi ci asamaan wala nekku ci asamaan?
Dama koy saxal.
Loolu nga saxal.
Su ma ci Alxuraan, waaw, dama koy saxal.
Waaw, d'accord. Léegi asamaan kan moo ko bind, Fall? Fall, yaa ngi may dégg?
Asamaan si.
Léegi asamaan kan?
Asamaan si ku ko
Waaw, kan moo ko bind?
Kan moo créé asamaan si? Yaa ngay laaj yow. Su ma ko tënkoo ci Alxuraan, Yàllaa ko créé.
Waaw, léegi Yàlla moo ko asamaan ku fi jiitu? Hmm? Waa léegi Yàlla moo créé asamaan, moo fi jiitu asamaan, loolu tamit saxal nga ko. Léegi Yàlla moom bi muy bind asamaan.
Comme wax nañ ko ba pare, nga delluwaat di ma laaj.
Waaw, léegi ndànk rek, ndànk rek, ndànk rek, sëñ Fall, ndànk rek, léegi mu leer. Saxal nga ni asamaan ba Dafa ndànk, dafa ndànk Fall, Fall, dafa ndànk Fall, dafa ndànk, dafa ndànk.
Seen question xale yi man question xale yi ngeen laaj man jaaxal
Dañuy def ndànk ndànk rek. Bu ñu defee ndànk ndànk, affaire bi dina leer. Fall, Da nga ne sax.
Ibnu Moustapha. Ibnu Moustapha, baal ma, baal Non, teel.
Waaw. Sëñ Jabel Baal ma.
Non, teel. Bàyyi Ibnu Moustapha mu continuer fi mu nekkoon. Après foofu yow nga soog fi ñëw.
Dama ko bëgg a kii rek mu gaaw, dama koy def benn affaire rek mu gaaw.
Non, benn Ibnu Musawa mu bëla mi kay moom vraiment c'est pas la peine, moom mu rus bee ma ko gënal ah, parce que moom kenn xamul lu muy wax nii ah.
Waaw, non, da ngay
Ndax Yàlla moo sàkk asamaan kay nga.
Non, dafa ndànk rek Fall. Li ma lay ton, li may laaj soo si tontoo day leer. Yow da nga ni Yàlla mu ngi si asamaan, man la asamaan ndax barab la buñ amal, nga ni ma waaw, barab la bu Yàlla amal. Ma laaj la Yàlla ak asamaan kan moo fi jiitu, nga ni Yàlla moo fi jiitu asamaan. Léegi ma lay laaj.
Déedéet, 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 yaa ngi juum de.
Yow loo wax?
Danga maa laaj, da nga ma ni
Waaw.
ndax Yàlla mi ngi ci asamaan.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Man la Yàlla mi ngi ci kaw.
Waaw.
Yàlla mi ngi ci kaw laa la wax.
Non, xaaral, bi may tàmbali ma laa li tax ma laaj la sax, li tax ma laaj la, xoolal baatu saxal laa wax. Dama la laaj man la Fall ba xam da ngay saxal ni Yàlla mi ngi ci asamaan. Baat boobu laa la njëkk a laaj, ñu nekk si panel bi yëpp mën nañ koo seede.
Waaw.
Ndax fu mu toll nii fi nga jëm nii day metti, fu metti nga jëm
Fall, loolu nga wax de Fall.
Mi ngi si asamaan, waaw, loolu dëggal nañ ko.
Waaw, loolu nga wax. Xam nga
Waaw, mi ngi ci asamaan si, waaw, loolu, waaw, loolu leer, waaw, loolu maa ko wax naa ko ñaari yoon, nee naa sax mi ngi ci kaw.
Asamaan barab buñ amal la wala amaluñ ko, nga saxal ni barab buñ amal la, Yàllaa ko sàkk.
Ma saxal ni dañ koo amal.
Léegi man la asamaan
Ma saxal ni Yàlla amal asamaan.
Nga saxal ni Yàllaa amal asamaan.
Waaw.
Léegi Fall, yow Yàlla ji ñuy wax mooy Yàlla joo xam ni moom moo fi nekkoon saxal asamaan, après jékki-jékki ñëw nekk ci toog ci kaw asamaan. Loolu nga jàpp ci Yàlla wala?
Nga ni? Baal ma, dégguma la, nga ni?
Léegi li ngay saxal mooy Yàlla bi mu amalee asamaan ba noppi, asamaan nekk benn barab boo xam ni nekk fi woon démb ak bërki démb. Yàlla bi mu ko amalee ba noppi daa wàññeeku ñëw toog ci kaw asamaan wala toogu si?
Benn mooy dañu ni danga ma ne ndax Yàlla damay saxal ne Yàlla moo amal asamaan.
Waaw, saxal nga ko ba noppi, loolu duñ ci ñëwaat.
Ma saxal ko ba pare.
Waaw.
C'est Dieu qui a créé le ciel.
Waaw.
Hein?
Waaw, léegi fi mu toll nii dernière question bi ci lañ toll.
Léegi ma ne la defal nànk rek.
Yàlla dañ lay laaj Lu simple la, xoolal.
Léegi yow da nga maa waroon defal nànk de.
Fall, Lu simple lañ la laaj.
Ibnu Xaaral, Ibnu xaaral. Léegi dellu sa question bu mujj bi, comme tëral nañ li nga xamante ni moo saxal asamaan.
Waaw.
Ba pare ma nga ci asamaan. Léegi nañ léegi question mujj bi ñëwal, maa ngi lay déglu.
Xam nga question mujj, xam nga dañ mën a yow dañoo def benn raisonnement bu simple. Damaa laaj ba xam Yàlla da ngaa saxal ni Yàlla mi ngi ci asamaan, nga ni waaw, Yàlla mi ngi ci asamaan. Ma sa man laaj la ndax asamaan barab la bu ñu sàkk, nga ne waaw, Yàllaa ko sàkk. Ma laaj la asamaan ak Yàlla kan moo fi jiitu, nga ne ma asamaan Yàllaa fi jiitu, Yàlla ci boppam moo amal asamaan. Léegi damay laaj Yàlla bi mu amalee asamaan ba pare, ndax moom daa wàññeeku ñëw toog ci asamaan, ñu naan Yàllaa nga ci asamaan, wala amalu wala demeewul noonu? Tontu. Léegi ma gën la kaa simplal, ma gën la kaa simplal. Fall, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw, nga ni.
Ma gën la kaa simplal.
Yow doo mën a simplal dara, waxal, maa lay déglu rek waaye.
Comme siège boobu nga toog, non, xam nga ñoom Ismu Hafiz sànq bi ñu la koy wax dafa métti si yow. Léegi man dama la ko wax ci wolof yu leer, ndax Yàlla def na dégg naa wolof daal. Léegi damay laaj ndax Yàlla ni mu mel ak asamaan, yow ci sa déggin, ndax day mel ni nga mel ak siège boobu nga toog, nga xam da nga dem ut ca àll ba ay bant daaj ko, après daal di ñëw toog ci siège bi, ñu ni yow léegi yow ci siège bi nga toog, ndax lii ngay saxalal Yàlla wala déedéet?
Ah kay, jaajëf. Xam nga mënumaa saxale noonu Yàlla parce que.
Looy saxalal Yàlla kon?
Su fekkente ni xam nga déjà bi ma kii laajee ni ma Yàlla kan moo ko créé, dama ko ni xawma ko. Loolu mooy sama tontu. Da nga ma déglu de, bu ma ni kii. Léegi beneen bi.
Ñëwal si laaj bi directement.
Yow léegi Non, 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 dama lay roofal bopp ba pare soog a ñëw.
Bàyyi loolu.
Déglu ma, damay roof bopp ba pare soogal toon sa laaj bi. Ndax man Umpale naa ko sànq ku sàkk Yàlla.
Ñëwal si laaj bi.
Léegi ndax Yàlla bi muy sàkk dafa sàkk asamaan pare dem toog ci asamaan. Asamaan ñaata asamaan la?
Waaw.
Asamaan ñaata asamaan la?
Déedéet, déedéet, nekkaguñ foofu, yeggaguñ fa. Ay asamaan ak asamaan si daa vert ak daa jaune ak ñaar asamaan la ak 12 la ak juróom-ñeent la ak loolu waxaguñ ko. Dañ ne la da nga ne yow Yàlla mu ngi ci asamaan.
Xam nga boo ne Ma non, déglu ma.
Non, xaaral, xaaral rek, xaaral lion.
Waaw, déglu ma yow tamit
nag. Bi leer na, nañ def ndànk rek suñ defee.
Yéen nag, yéen daa mel ni yéen ñëpp a xaw a yam daal. Déglu ma tuuti, ba ma dégluwul ba ma daaneel doo xam fu may waxee.
rek sëñ
Dama ni asamaan ndax benn asamaan la wala juróom-ñaari asamaan moo am?
Man ak yow eggaguñ si foofu ba xam asamaan daa verte wala juróom-ñaar la wala 15 la wala 40 la. Loolu déedéet, loolu du débat bi.
Débat bi mooy toujours dama lay li njëkk a waxante, maanaam man ak yow ci fu njëkk a juyoo mooy da ngaa wax ni Yàlla moom ma nga ca asamaan. Ma daal la ni ndax loolu ngay saxal, nga ni waaw. Léegi yow nga war ñoo wan ni Yàlla ma nga ca asamaan. Foofu la problème bi nekk. Léegi man ma yóbbu la ba
Xam nga yéen seen problème mooy lan? Ah, man ba ñu commencé, man la kii Ibnu, ma ni ko Yàlla mi ngi ci asamaan si, yaa ngi dégg? Mu ni ma da nga koy dëggal, ma ne ko waaw, dama koy dëggal parce que mi ngi seen alxuraan bi, ayatul kursi yu loolu lay wax, kursi yu Yàlla gi, seesub Yàlla bi ci asamaan si la nekk, nekku ci suuf si.
Non, waxuñu loolu de.
Léegi.
Bismillah Rafiq, jëlal, man pare naa.
Léegi Fall, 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 Fall.
Waaw.
Maanaam yow saxal gi nga saxal Yàlla ci kaw asamaan, loolu yow maanaam ci fan nga ko sukkandikoo? Ci sa xel nga ko teg mu doon lu logique nga ne mi ngi ci kaw asamaan, wala selon xaral, selon ni ko jullit ñi jàppee, wala foofu laa bëgg daal mu yow.
Non, xam nga yow Fall.
Waaw, maanaam.
Fall, Fall.
Maanaam li ma ko xaawa, xaaral, xaaral, waa xaaral.
Fall, Fall, il faut xoolal, xam nga. débat day am logique, xam nga débat day am logique.
Waaw, non, xaar. Dafa ak am logique li may wax ni ak am logique, yéen ñii yéen ñii di wax fii ci panel bi nii.
Waaw, bàyyi mu tontu Rafiq kitaab.
Bismillah.
Waaw, defal nànk, déer Mouhamed, taxawal, Ahmed, taxawal. Yéen ñii nekk ci panel bi, ku ci julli ba Ku ci julli ba pare, amee taxawal rek, amee taxawal rek.
Tontul question Rafiq bi da nga koy daw li Rafiq kitaab laaj am solo.
Yéen ñii taxaw fii nii, ku ci julli ba pare, bay ñaan, booy tàllal sa ñaari loxo yi, ca kaw nga koy féetale wala da ngay samp say baaraam? Say baaraam ci kaw nga koy féetale, sa bët yi ci kaw nga koy aj. Yéen ñëpp nag, ñii ñëpp, waa yéen ku ngeen di téenal ci kaw na léegi, wax leen ma ko.
Fall, bu ñuy julli bu ñuy julli Kaaba ga la ñuy posé.
Loolu mooy wane ni may ma ko wala
Xoolal, bu ñuy julli Kaaba ga la ñuy jublu, te Yàlla xanaa nekkul ci Kaaba ga. Kon fan la ñuy jublu?
Kaaba ngeen di jublu. Léegi la moo tax bu ngeen di ñaan di téen? Loolu kay laa wax, teen ngeen di téen.
Waa léegi Waa léegi dama laa jox dama laa jox
Téen ngeen téen, tàllal seen loxo mu jëm ca kaw. Kooku direction bi amu ci sens.
Fall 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 sama Fall da sama la aalal sama làmmiñ ñuy Fall dig leen rey si foofu.
Lan moo tax ngeen di téen?
Fall laaj leen buñ si jootee, Fall laaj leen ñun jullit yi buñ si jootee lu ñuy wax lu
Ma tontu Ma tontu ko wala
Non, ñii bàyyi leen ak man rek.
muy tekki. Fall laaj leen buñ si jootee li ñuy wax li muy tekki. Laaj leen buñ si jootee li ñuy wax la lay tekki.
Fall, wuyu ma.
Xamuñu ko.
Suñ jëmi suuf.
Ma tontu ko wala mën naa tontu question yooyu de, bu leen neexee rek ngeen passe ma question yooyu, deux questions.
Mais nag lii nag du laaj jullit ak yéefar de, dañuy waxtaan nii rek.
Bu leen neexee ngeen jox ma deux questions yooyu bi ko Mohamed jox ak bi mu posé, bu leen neexee ngeen jox ma ko, incha Allah.
Fall nañ nekk nekkoon Fall. Léegi Léegi Fall, wuyu ma, nañ eggale.
Kooku kan la?
Léegi li ma la laajoon mooy saxal gi nga saxalal Yàlla ci kaw, foofu laa bëgg ñu déparé fa soog a dem. Maanaam yow loolu sa logique la boo xam dafa logique ci sa xel, wala selon ni ko jullit ñi gisee la? Foofu laa soxla ñu mën a départ.
Sama logique. Sama logique mooy selon Mooy selon li ma ba ma juddoo ba tey, ñi ma gis ñëpp ñuy wax ak Yàlla di ay jullit.
Bu leer nga xam ni waaw, sa logique yow Yàlla.
Astaghfirullah, Fall changé kat. Fall, da ngaa jëkkoon seen alxuraan bee ko wax de, waaye tey gi kat seen logique, waaw, baax na, suñu logique kon baax na.
Ñoom daal
May ko rek.
Non, ci jullit laa wax, ci ay jullit laa wax, ci ay jullit sax laa wax de.
Waaw, sànq kursi nga teg woon.
Ci ay jullit.
May ko rek.
Waaw, waa léegi xool, dama leen jox ay misaal laa leen jox, jox naa leen ko. Léegi man leen damaa gis ni déjà yow mii, ah, bu fekkee da ngay ñaan, booy ñaan Yàlla ji, ah, sa loxo yi da nga koy tàllal jëmale ci kaw. Yaa ngi dégg? Da nga koy tàllal jëmale ci kaw, maanaam Képp, waaw, koo gis sax muy taxaw nii, taxaw nii, jëmmam ji nii taxaw di ñaan, buy ñaan da ngay gis ni ay bëtam, ah, pour mu am concentration bu baax, bëtam yi ci asamaan sax la koy sànni, du ko sànni ci suuf si.
Waaw, maa lay dégg. Waaw, loolu mooy wane.
Lu ci baree bari. Donc yooyu seetlu yooyu noonu ma seetlu noonu bokk na ci li may gën a dëgëral ni ma ne ah, Yàlla bu demee bay nekk ci benn bërëb kay, ci kaw lay nekk nag.
Waaw, bu dee bay nekk ci nga xam ni yow sa sukkandikukaay ak sa raison bi nga joxe mooy bi nga kiyee ba léegi da ngaa gis ñi ñaan ci kaw rek la ñuy jëmale seen loxo yi, moo tax. Nga ne Yàlla mi nga xam ne yow loolu mooy sa sukkandikukaay bi wane ne Yàlla ma ngi ca kaw.
Ah, mooy sama sukkandikukaay nag de, damaa dëgër fit sax nag, ndax xaw ma sax ndax Yàlla am na am déet, mais nag.
D'accord rek, ah, d'accord. Léegi tey jii exemple comme yow, man ak yow ni ñuy waxantee nii, nga xam ni man tey jii fi ma toog man ci téléphone bi penku laa jub, man maa ngi jublu ci penku bi, te yow mën naa am yow soowu nga nekkee. Jublu mu jublu ci penku bi di wax ak yow day tekki ni yow yaa ngi ci côté penku wala déet?
Non, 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 ça c'est différent, ça c'est différent. Yow mën nga maa gis.
Différence bi lan la? Différence bi lan la?
Non, Xam nga fi mu toll nu ñu mel, xam nga nu mu mel, comme li nga may laaj nii. Xam nga yaa ngi si teg, yow yaa ngi si écran bi, maa ngi si écran bi. Mais maa ngi wax ak yow, mais est-ce que damaa jàkkaarloog téléphone bi wala damaa wetu téléphone bi? Xamoo ci dara.
Wuy ma, sa raison bi nga joxe moom laa joxe lu leer. Xam nga yow da nga ni da ngaa gis nit ñi bu ñuy ñaan di jëm si kaw, muy wane ni Yàlla ngi ci kaw. Pour ma wax la ni tekkiwul ni heure boo jëmee fenn di sàkku ci mbir dara jëm fenn, tegtaluwul ni kooku foofu la nekk direct, mais mën na am yow la nga soxla foofa nga ko mën a amee, pas kooka ma nga foofa. Ma la ci jox exemple bi, maa ngi yow ñi ngi discuter normal.
Comme waa léegi waa yow léegi waa yow léegi par exemple yow léegi fi mu toll nii, yow boo ma bëggee jox maanaam misaal googu noonu, ah, yaa ngi dégg? Kon kay ça veut dire que yéen jullit ñi mën ngeen a jublu fépp julli.
Waaw, macha Allah. Léegi nag ñun mën nañoo jublu fépp julli en tant que ci logique, waaye Yàlla moo ñu jox ndigal nañu ñu jublu xibla ga.
Ah, la moo tax ne mu jox leen ndigal?
Bu ko
Fan la leen jox ndigal?
Mooy Yàlla moo tax moo sañ a joxe ndigal.
Wa déedéet, fan la leen jox ndigal? Fan la leen jox ndigal?
Waaw, wuyu ma, fi mu ko joxee mooy fi mu ñu joxee ndigal ci ñu jublu ca Kaaba ga, nga xam ne foofu la ñuy jublu.
Kaaba ga nu mu tudd?
Alqibla, alqibla, al bayt.
Bayti lan?
Baytullahi alxaram.
Waaw.
Ñu ngi ci Alxuraan bari fi lool. May ko, may ko, may ko, may ko.
C'est pas sérieux quoi.
Jabel ka may ko continuel baytullahi alxaram, continuel. Buñ ne néegub Yàlla tekkiwul ni moom fa la nekk nag.
Yow yéen maa ngi ni mi ngi ci kaw ngeen lànk, mais yéen wutal ngeen ko néeg.
Waaw.
Man nee naa mi ngi ci kaw.
Tekkiwul.
Koy déglu ma, mi ngi ci kaw, ñu koy xaara xaara. Man nee naa mi ngi ci kaw, ñu koy wër xamuñu fu mu nekk, yéen ngeen wutal ko néeg.
Waaw, buñ ko wutalee néeg. ndax dafa tekki ni
Yéen kay yéen a ma gën a garaaw.
Non, Fall moo neex rek yow comme ne.
Oui, ma Mohamed, may ma rek, may ma ak moom tuuti rek, may ma ak moom tuuti. Léegi Fall, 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 tey jii yow ci boppam, yow exemple, xaw ma fan nga nekk, mais yaakaar naa Sénégal am nga fi ay mbir, am nga fi ay barab yoo xam ne loolu sa barab la, te yow doo fa nekk. Tey jii mën naa soxla ci yow dara, nga ne ma demal barab sangam, boo fa demee la nga soxla dana la ko jox normal, te loolu mën nañ ko tuddee néegu Fall, te pourtant doo fa nekk. Loolu mën naa ne wala déet?
Duma fa nekk, waaye sama dara nga fa.
Waaye sa dara nga fa, sa dara ma nga fa.
Waaw, dara jooju baytilaayil xaraam googu noonu, dara jafa nekk, daray kan la?
Dara Yàlla la, moo tax moom dara Yàlla Mais dara ma nga fa kon.
Waaw, jeex na nag. Même bu fa nekkul.
Waaw kay, même bu fa nekkul, dara ma nga fa.
Même bu fa nekkul, bu fa daraam nekkee kay moom ma nga fa.
Kay, waaye moom amul jëmm. Kon tey jii su ma nee Fall mi ngi ci néegam
Amul jëmm. Man li ma jaaxal mooy yéen la moo tax ngeen ni Yàlla amul jëmm, te Yàlla nga dégg ñu naan bi yeddi kuy sone noonu. Léegi tekkil ma léegi bi yeddihil mulku wa huwa ala kulli shay'in xadir, lu muy tekki? Ah, ku ma ko ciy tekkil ci yéen?
Fall, Fall, yaa may dégg? Dama amoon appel.
Waaw, léegi.
Waaw kay Fall.
Tekkil ma bi Yeddihil mulku, bi yeddihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, lu muy tekki?
waaw. Bi yadihil mulku, aywa, maanaam tey jii bi yadihil mulku, man su ma la koy tekkil dama naan la ci kattanam moom, ci kattanam moom ci la nguur gépp nekk, te moom moo mën lépp. Ay kon leen.
Yeddi yi mooy kàttan.
Day firi kattan. Laaj ma lu tax mu firi, laaj lu tax mu koy firi.
Man de gaay ni ñu mënee transformé jaaxal na ma. Waa, firil ma ko.
Arab mooy waxee noonu, arab mooy waxee noonu. Arab day wax yadu jublu ci kattan.
Yaddu ab loxo lañ ci xamoon. Da ngay bañ ma jàppale moo dama lay bëgg, da ngay bañ ma jàppale moo tax nga bëgg nga def ko kàttan.
Yadu day firi ñett.
Bi yeddihil mulk.
D'accord. Léegi Fall, déglu ma laaj la. Fall, Fall, déglu ma laaj la, déglu ma laaj la, déglul ma laaj la nag. Su ma nee tey jii Bassirou Diomaye Déglu ma.
Bu ko xóotal nag. Bu ko xóotal, bu ko xóotal nag, dégguma arab de.
Xaaral.
Bu ko xóotal de.
Du waxuma la arab. Wolof laa lay wax, wolof, man wolof laa lay wax.
Déglu ma rek.
Wolof.
Ii, man damay daw de. Man dégguma arab nag, dama ci for rek waaw.
Wolof laa lay wax. Wolof Njaay laa lay wax, du ma la wax arab, wolof laa lay wax. Foo ne la Sénégal mi ngi ci loxo yi Bassirou Diomaye Faye, loolu lu muy firi?
Répétel nga ni.
Sénégal mi ngi ci loxo yi président Bassirou Diomaye Faye, loolu lan lay firi?
Président, ah, Sénégal mi ngi ci loxo yi.
Président Bassirou Diomaye Faye.
Sénégal mi ngi ci loxo yi Diomaye Faye, mi ngi ci loxo yi Diomaye Faye. Nga bëgg a wax.
Waaw, lu muy firi? Lu muy firi? Man loolu rek laa wax, ci firil ma ko.
Moom Sénégal, Diomaye Faye moo ko yor.
Moo ko ngëp ci loxoom téye ko. Diomaye Faye loxoom bi ngan na de, loxoom bi ngan na de. Kon ñun ñu ngi ci kaw loxo bi toog.
Diomaye Faye Ah waaw, loxoom boobu, loxo bi Yàlla boobu noonu moom la Diomaye Faye yor fi mu toll nii.
Taxawal rek, dama nii, Fall, déglu ma. Ma ni Diomaye Faye
Ah déedéet, loxo bi Yàlla boobu, loxo bi Yàlla bu rëy boobu noonu moom la Diomaye Faye yor. Yow loxo bi Yàlla bi nga doon bañ. Diomaye Faye c'est pareil, parce que loxoom boobu lu mu signé wul Sénégal, accord bu mu signé wul mënu faa dox.
Ok, waaw, wuy ma, dama ni man, wuy ma. Waxuma la lool.
Yow kay fekk si nga ma, yaa ma fekk si.
Fall.
Waay.
Waxuma la lool de, dama ni la jëmmi Sénégal gi mi ngi ci biir loxo Bassirou Diomaye Faye, mu ngëpp ko téye, mi ngi ci loxo bi nga xam ne ñun ñi ngi ci loxo Diomaye Faye.
Mi ngi ci loxo bi.
Loolu lay firi. Loolu lay firi nga xam ñun ñi ngi ci toog.
Moo ko ngëpp. Parce que Diomaye Faye mar day taali tey jii nii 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 nii, kenn ñaanu ko, kenn ñaanu ko. Bu Diomaye Faye jékki-jékkoon rek ah tappe sama gémmiñ gi rek mu dee ci tey jii guddi gi, mais fer Sénégal géppay tëju.
Nga xam ni man kon léegi Waaw, d'accord, léegi yow Fall, wuy ma, ma ni man baatu loxo bi ma wax, loxo bii may lekkee moom laa ci jublu.
Sénégal géppay tëju.
Yow nangu nga ni loxo bii may lekkee moom laa ci jublu.
Yéen daal yéen a fi tudd ay loxo ki tànk nag, bu ma kenn sonal. Ndax boo ñëwee ci li nga xamante ni moo di ayatul kursi yu, yéen a fa tudd sees.
Fall, waaw, taxawal, wuy ma.
Yaa ngi dégg?
D'accord.
Bi yadihil mulku, yéen a fa tudd loxo.
Waaw, d'accord, léegi déglu ma. Waaw, déglu ma léegi.
Léegi nag problème bi du man.
Waaw, xam nga, waaw, wuy ma léegi, man mi tudd loxo, man maa tuddaat ne Sénégal mi ngi ci loxoy Bassirou Diomaye Faye. Loxo bi may lekkee laa wax nag de, loxo ndeyjoor bi may lekkee nii di ci tibb ceeb di dànk. Nangu nga loolu yow?
Waaw.
Sa xel nangu na ko, nga xam ne Sénégal mi ngi ci loxo boobu mu téye ko nag.
Xam nga maa ngi doon gis benn, su ma juumul xadis la. Xadis boobu noonu.
Waxuma loolu. Waxuma loolu de.
Xaaral ma ñëw, déedéet, dama bëgg a dëggal loxo bi, loxo bi laa bëgg a dëggal.
Ma la may, mais di ma tontu.
Bàyyi ma dëggal loxo bi rek, s'il te plaît, bàyyi ma dëggal loxo bi, parce que yow loxo bi nga bëgg a dindi, mais loxo bi dafa am, ndax dafay nii ah keroog bu alaaxira, bu yowmal xiyaam, Yàlla dafay ñëpp ci loxoom bi ñi nga xamante ñooy ñi ko doon jaamu jullit ñi ci loxo ndeyjooram, dellu ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ko doon weddi ci loxo càmmooñam. Yaa ngi dégg? Ñii ci loxo càmmooñ bi dina leen defaral bagage, dina leen duma maanaam. Ñii ci seen loxo ndeyjoor bi nag moom dina leen defal ay xéewal.
Ñoom ñoom Fall la ñu defal affaire, la ñu defal affaire.
Léegi loxo boobu yéen fu ngeen ko bëgg a yóbbu?
Fall yéen la.
Bi du ko tëb, dina ko tontu, dina tontu sama question bi. Fall, ma ni man laa wax, ma ni tey jii ndax yow lii sa xel nangu na ko wala déet? Man la Sénégal.
Yow sa question bi waruma koo tontu, parce que sa question bi waroo ma koo laaj sax, parce que question bi existé wul.
Waaw. Taxawal.
Sa question bi existé wul parce que bi yadihil mulku boobu nga bëgg a jël def ko, non, dafa nànk, dafa nànk.
Waaw, lu tax? Waaw, ñëw.
Bi yadihil mulku boobu nga bëgg a jël yow, daal di koy jël, daal di koy yóbbu ki nga xamante ni moo di kàttan.
Waaw.
Yow xam nga kàttan, kàttan nu ko arab di waxee? Arab nu muy waxee kàttan?
Waaw, xudra, xudra mooy kàttan.
Waaw, xudra ak yaddi dañoo niroo.
Waa yow léegi d'accord, waa xam nga nuroowuñu. Léegi nag moo tax man la kon man su ma la waxee lii nag ma ko nangul nag de, te olof da koy wax. Lii ma lay bëgg wax, su ma la ko waxee nag ma ko nangul, te olof da koy wax. Man la Sénégal
Ngay lan xudra nga wax de, ah xaaral ma noté ko sax. Xudra.
Waaw, xudra, waaw, léegi déglul.
Xudra kàttan
Léegi nag lii ma lay wax nag ma ko nangul. Lii ma la wax nag ma ko nangul, nag ma ko nangul, te olof da koy wax, olof loxo lay wax.
Yow ñëwal
Li ma wax nag ma ko nangul, ma ni Sénégal ñun ñëpp ñun ñu ngi ci loxob Diomaye Faye bi toog, ndax Sénégal mi ngi ci loxoom, ñun ñu ngi ci, man mii maa ngi ci loxo Diomaye Faye bi toog.
Waaw.
Nangul ma loolu, nangul ma loolu, sa xel nangul la loolu. Ñun ñu nekk ci loxo bi muy lekkee mu ngëm ñu nii, ndax ñi ñu ngi ci loxo.
Yow xam nga ni déet, kooku noonu xam nga Diomaye Faye bu ñu tegee Sénégal ci loxo Diomaye Faye.
Waaw, loolu luñ jublu.
Loolu parabole la rek, waaye nekkul ni Diomaye Faye dafa ngëpp seen loxo Sénégal, mais responsabilité bi yëpp mi ngi ci moom.
Waaw.
Loolu mooy kii bi.
Déggin bi nga am fii, d'accord, léegi déggin bi nga am fii, lu tee nga am ko ci bi yadihil mulku? Lu tax amoo ko ci bi yadihil mulku?
Ah déedéet, yow da nga maa bëgg a dugal ci kàmb gi, mais du damay bañ, parce que xodru gii nga wax ni ak yeddi yi du benn, yeddi yi du benn. Waay waay Mouhamad, doo ma jàppale nag. Gars yi ku may jàppale? Gars yi dañoo bëgg a xañ Yàlla loxo, mais Yàlla am na loxo, ah moo ko wax.
Fall, Yàlla amul loxo de, nga baal ma. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu.
Kii kan la? Bambaka.
Nuyu naa leen ñoom ñëpp, waaw, nuyu naa Mouhamed borom panel bi. Ahmed, man nag damay jooytu de, damay def demande ba sonn doomu dugg.
Dama amoon appel Fall, Fall, dama amoon appel. Léegi Fall, xam nga ñaar yëpp Langue la, ñaar yëpp langue la.
Waaw.
Olof langue la, arab langue la. Olof day wax loxo, des fois olof day wax loxo jublu ci responsable, comme tey jii ni nga ma ko nangulee, am déet? Olof day wax loxo.
Waaye Olof Olof loxo bu nee loxo mooy li ànd ak i baaraam, juróomi baaraam.
Waaw. Cër bi. D'accord, naa. Loolu D'accord, nangul naa la ko.
Yaa ngi dégg? Léegi bu dee loxo, bu fekkee doolee loxo yi, day wax doolee loxo yi.
Aha, d'accord naa.
Waaye yow da ngaa bëgg a jël yow fii xudra, nga bëggul moo ko yóbbul ci yedd yi.
Waa, léegi déglu, léegi déglu ma rek, léegi déglu ma.
Moo tax affaire bi am problème.
D'accord, léegi yow lan moo tax yow man bi ma jëlee waa Sénégal teg leen ci loxob Diomaye Faye, nanguloo ma lool, daal di jël sama wax ji daal koy transformé ne ma boo déggee olof nangam la jublu wax, lu tax nga def loolu sànq?
Xam nga yow sa problème ak man mooy lan?
Déet, taxawal. Xaaral li
Man bañu lu ma li nga wax, bañu ma li nga wax, bañu ma ni Sénégal, yaa ngi dégg?
Waaw.
Jël nañ Sénégal teg ko ci loxoy Diomaye Faye.
Nga xam ni ñun ñun ñoo jël ñun ñii ñëpp di jël par benn di ko dugal ci loxo bi, ñun ñu toog ci.
Yaa ngi dégg? Waaw, waaye nag comme Yàlla moom dafa yemut ak Yàlla dafa yemut.
Waxuma loolu de. Dama ni
Dafa non, dafa nag
dama ni booba ñun Sénégal bi muy kii ci Diomaye Faye, kër yeeg tali yeeg yëpp lañ jël teg ko ci loxo bi.
Waaw, mais loolu xam nga loolu boo ko déggee da nga may déglu nag.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Ndax Diomaye Faye, ah, buñ ne teg nañ Sénégal ci loxo Diomaye Faye, mooy wane def nañ Sénégal, def nañ Diomaye Faye njiitu réewu Sénégal, mooy décider pour Sénégal.
Exactement, waaye jubluwuñ ci ne dañoo jël Sénégal teg ko ci loxoom.
léegi Léegi nag problème bi mooy yow.
Léegi bi yadihil mulku loolu lay firi.
Léegi
Fall.
Bi yadihil mulku, yow yaa ko bëggee firee noonu.
Loolu lay firi.
Yow mii yaa ko bëgg a firee noonu.
Waaw, yow comme ni nga firee loxo Sénégal mi ngi ci loxoy Diomaye Faye, noonu la ko bi yadihil mulku firee rek.
Ok. Xam nga
Waaw kay, dëppoo nañ. Léegi xoolal, dama man damaa jàpp nii maa ngi wàcc bàyyi la ak
Léegi bu la neexee mën naa.
Malick Mohamed, xam naa maa ngi ñëwaat.
D'accord ma ak yow, waaye
jàpp nañ, mais Fall jaajëf, macha Allah, loolu lay firi nag. Dégg nga.
Waaye man xam nga lu ma jaaxal. Waa léegi kan mooy jël léegi ayatul kursi bi léegi?
Dinaa ñëwaat.
Ayatul kursi bi kan moo koy jël ci yéen?
Fall, kursi boobu xaar Fall Kursi boobu noonu.
Dama dégg waaj naan ma tari.
Fall, kursi boobu kenn du ko teg, kenn du ko tekkee seize.
Fall, maa ngi lay nuyu bu baax.
Fall, bu dégg waxaa bi naan ku wasiya moo gën a yaatu kursi yu seize ba sama waate wala ard. Léegi seize bi gën a yaatu asamaan suuf na lay nekk si asamaan si? Kon li gën a yaatu asamaan suuf na lay xajal asamaan dafay nekk?
Waaw, léegi Firil ma ko.
Utilisé xel mi. Waa xaaral Fall. Wasiya moo gën a yaatu kursi yu.
Yow kay.
Xam-xamu Yàlla, xam-xam lay tekki foofu noonu. Xam-xamu Yàlla moo gën a peeg na li nekk ci asamaan ak suuf nga koy tekkee, mais boo ko tikkee ab seize foofu da ngay am problème Parce que ab seize bu gën a yaatu asamaan ak suuf na lay nekk si asamaan si?
Kursi Xaaral, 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 xaaral. Kursi yu Attends, ah, attends rek, attends rek, attends rek, attends rek.
Xam nga Fall dafa am baat yoo xam ne day waa Fall baa ma expliqué la.
Yow yow
Xam nga dégg suñu borom naan ñi nga xam ne jaayante na ak yow yonent sallallahu alayhi wasallam, yeddu lay faw xay dim loxo Yàlla ngi seeni kaw yi loxo. Foofu kenn du ko tikkee loxo, ndax Yàlla wàccul woon foofu noonu ba jël loxoom di ko teg. Xuwa la ñu koy tekkee, kàttanu Yàlla mu ngi seen kaw. Yàllaa ngi àndee kàttanam ji lay wax, mais doo ko tikkeeb loxo, xuwa nga koy tekkee, kàttan. Seize bi fii doo ko xuwa nga koy tekkee, kàttan. Seize bi fii doo ko tikkee. Tikkiwul seize si aaya bi xam-xam lay tekki, xam-xam.
Lan lay tekki? Xam-xam. Waa léegi xam-xam nu ñu koy waxee ci arab?
Déggoo li ma la wax, dama la si aaya bi tikkiwul seize.
Dama ni la.
Bu doon ne da ngay jàngale leneen, am na foo xam ne mën nga ko mën nga di kursi yi seize la, mais dama la si aaya bi tikkiwul seize comme ni ma la waxee ak xuwa. Si aaya bii nii.
Garaawul ba tey. D'accord naa. D'accord naa.
Ni ma la waxee sànq ne aaya Ok.
Loolu yow yaa ko gàntal.
Waaye yow Fall Fall yow gënoo ñoo xam si Fall na yow gënoo ñoo xam suñu diine ji na Fall yow it nag comme yow nag te duggoon ba génn te ñun ba duggee ba léegi génneeguñ te ñooy gëstu.
Loolu yow yaa ko gàntal, d'accord. Xaaral nag. Mouhamad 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 Mouhamad, xaaral. Mouhamad, xaaral. Léegi dama bëgg yow léegi li nga xamante ni moo di xam-xam nga ko tuddee moom, xam-xam nga wax. Léegi nu ñu koy waxee ci arab?
Lan ñu koy wax ci arab?
Li nga tuddee kursi yu nii, nee nga mu tudd kursi yu.
Fall, dama ne si aaya bi fii nii xam-xam lañ koy tekkee, duñ ko tikkee seize.
Xam-xam la tudd.
Man ko li la wax leer na. Ala mu ngi bëgg wax la mooy xam-xam. Dama ne si aaya bii kenn du ko tikkee seize.
Waa léegi xam-xam nu ñu koy tekkee ci arab? Léegi xam-xam nu ñu koy tekkee ci arab?
Léegi xam-xam léegi nee Al ilmu, léegi ilmu.
Ilmu.
Waaw.
Léegi feema nga ñoo ngi koy wax ilmu. Ah, kële sànq ma ngi ma waxoon xudru mooy doole. Yow nee nga ma ilmu mooy xam-xam, waaye kursi gi nga xamante ni moo nekk siis xam-xam la. Xanaa xam-xamu créateur Xanaa xam-xamu ko créé
Waaw Fall Fall nga baal ma.
Tey jii Fall Fall, tey jii mënoon naa jox misaal ni la Mouhamed ak Fall ñoo nga jàkkaarloo sa live ba.
siis bi la xanaa.
Pourtant ma ne yow jàkkaarloo gisante wuñ, mais daanaka ñoo nga jàkkaarloo, pourtant gisante wuñ bay jàkkaarloo de. Dafa am wax yoo xam ne Fall ñun xam nañ ci Yàlla bu ne yaddullaahi fawqa aydihim, nga naan loxo Yàlla ak seeni kaw loxo, dafa gisoon Yàlla wàcce ko loxo di fa teg foofu xuwa nga koy tekki lay tekki kàttanu Yàlla mu ngi ànd ak yéen. Ñun Fall ñun xam nañ suñu diine ji li muy tekki.
Waa yéen Waa yéen, waxuma lool. Yéen léegi yéen ban problème ngeen am ci Yàlla am siis bu ci nekk?
Yàlla ba amee seize lu muy doy seize ba léegi.
Ah, yéen seesu bi Yàlla kay.
Dama laa laaj, Yàlla fekkee am na seize lu muy doy seize, tontu ma.
Seesu bi Yàlla
Waaw, léegi tontu ma, Yàlla ba amee seize lu mu koy doyee?
Ah Yàlla bu amee seize bi moo xam lu mu koy doyee, mais buñ nee Yàlla am na seize boo xamante ni Waa léegi xaaral, léegi wasi'a kursi samaawaati wal ard, léegi tekkil ma ko.
Dama laa posé question ab seize ah waaw, léegi ab seize ab seize lan mooy aadam si ku ko am? Tekkil naa la ko sànq Fall, bu ma tekkilaatal la ko Fall.
Wasi'a kursi samaawaati wal ard, àggal ci asamaawaati wal ard bi.
Waaw, wasi'a, ma ne wasi'a moo gën a yaatu kursi yu xam-xamu Yàlla bi boppam. Sama waatul àdd lépp lu nekk diggante asamaan ak suuf moo gën a yaatu asamaan ak suuf xam-xamu Yàlla peeg na ko. Mais kursi boo ko bëggee ne si ab seize lay tekki.
Xam-xamu Yàlla bi moo gën a yaatu li nekk asamaan ak suuf.
Léegi nga ne léegi léegi Fall, léegi Fall, imagine man la.
Gis nga yéen Yéen moytu leen moytu leen di tekki alxuraan bi.
Waaw, léegi Fall, léegi imagine man la wasi'a moo gën a yaatu kursi yu seize Yàlla sama waatul àdd asamaan ak suuf. Léegi bu seize bi gën a yaatu asamaan ak suuf, nga ni seize baa ci kaw asamaan te nu fay nekkee li gën a yaatu asamaan ak suuf nan la fay duggee?
Non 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 Non, toogaatal ci sa tekki bi nga tekki woon léegi rek. Da nga ni wasi'a xam-xamu Yàlla bi.
Wasi'a moo gën a yaatu wala wasi'a moo gën a yaatu.
Wasi'a, waaw, kursi yu mooy xam-xamu.
Xam-xam bu suñu borom bi foofu la man la kursi bi fii doo ko tikkee seize, xam-xam lañ koy tekkee, man li ma wax dafa leer.
Moo gën a yaatu li nekk ci waa de dañuy kii, nañ dem benn benn. Moo gën a yaatu li ci kaw ak suuf, li ci suuf as li ci kaw ak suuf nga waxam.
Waaw. Asamaan seeg suuf si, asamaan seeg suuf si yëpp, li nekk si asamaan, li nekk si suuf yëpp, xam-xam Yàlla peeg na ko, moo gën a yaatu.
Asamaan seeg suuf si.
Waaw.
Xam-xamu Yàlla kepp peeg na ko, moo ko gën a yaatu. Waa mais loolu kay jarul werante ndax Yàlla moo defar asamaan ak suuf, non?
Ah, yow de Yàlla gëm nga loolu?
Déedéet, gëm naa ko, waaw, gëm naa ko, nañ dem ci loolu.
Waaw, Yàlla léegi waaw, Yàlla defar léegi Yàlla waaw léegi Yàlla defar asamaan ak suuf.
Gëm naa ko léegi. Kon Yàlla Yàlla moo defar asamaan ak suuf ba pare, léegi moom naka la koy defar ba pare di delluwaat di bàkku naan sama xam-xam bi moo gën a yaatu asamaan ak suuf?
Waaw. Déet, ba xam nga ges ba suñu borom bu ko neexee bàkku, li tax muy bàkku daa xam ne am na band yi fi nekk yoo xam ne lu ñu loo leen wax.
Ma ni lan la fay doyee bàkku di bàkku ci loo xamante ni, déglu ma, déglu ma, di bàkku ci loo xamante ni yaa ko créé te xam nga ni yow lii nii maanaam ah moom mënul def li nga xamante ni moom moo di wujjeeg yow.
Waa Fall. Léegi lan moo tax am mbër daan moroomu mbërëm ba pare di bàkku te xam ne ne moo ko daan, moo daan mbër mi?
Parce que Moo ko daan, mais xam na ni suba ma mbër mi mën na ko daan moom.
Tontu ma si loolu. Waaw, parce que Yàlla moo ko defar.
Waaye Yàlla moo créé asamaan ak suuf, mais ñëpp xam nañ ni asamaan ak suuf mënta créé Yàlla.
Man kan moo la asamaan su mën naa créé Yàlla?
Yow.
Man maa la asamaan su mën naa créé Yàlla.
Yow yaa ko wax ci say biir yi wax, bàyyi woo ci xel, mais yaa ko wax.
Déedéet Fall kay, mënu ko ma asamaan su créé Yàlla, dama ne Yàllaa créé asamaan ak suuf.
Boo nee yow, boo nee
Waaw.
Yàlla ji xam-xamam bi moo gën a nuñ koy waxati.
Waaw. Waaw.
Dellu si bu ko déformé nag.
Xam-xamu Yàlla moo peeg na li si asamaan ak suuf yëpp, wala moo gën a yaatu asamaan ak suuf noo ci jël baax na.
Moo ëpp li ci Moo gën a yaatu li ci asamaan ak suuf.
Wala nga ni peeg na ko rek.
Mais xam voilà. Peeg na ko.
Li xew si asamaan suuf si suñu borom peeg na ko, xam na ko.
Waaw. Soppi nga wax ji de.
Dégg peeg lu muy tekki?
Peeg mooy xam.
Comme wolof nga. Waaw, léegi lu ma la wax kon nga ne soppi nga wax ji kon nga ne soppi nga wax ji léegi.
Léegi xam-xam peeg peeg mooy xam peeg mooy loo peeg mooy loo jekk.
Waaw, léegi Yàlla xam na li si Yàlla xam na li si asamaan seeg suuf si yëpp, xam-xam Yàlla xam na li si asamaan seeg suuf si yëpp.
Déedéet bokku waxe waxe Muhammad Non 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 Muhammad waxe Muhammad changé nga Muhammad changé nga version bi.
Peeg la ñaar laa la indi woon, peeg ak yaatu. Peeg laa la waxoon, waxul ma la peeg.
Man la peeg ak yaatu yëpp léegi nga koy doog a indi.
Bi ma
Bu njëkk bi da nga ni xam-xamam moo weesu.
Déedéet, première bi dama ne la wasi'a moo gën a yaatu, moo gën a yaatu, wala man la peeg ba nga naan peeg ak yaatu, man la waaw, maa la waxaat léegi ne la peeg lu muy tekki.
Waaw. Moo Déglu ma.
Waaw, si tappale gi Fall.
Non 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 non, tu as changé ta version, Muhammad. Parce que fi ma la yóbbu
Fall suñu diine ji xamuñu Fall, bu nee yadd nga jàpp ni fii loxo la fay tekki, bu nee seize nga jàpp fu seize bu ñuy toog lay doon. Mbir demeewul noonu.
Ah Yaddihil mulku de xanaa yaddu moom loxo la.
Muhammad.
Yéen kay yéen a ko
jàpp nga si yàdd, yàpp nga yàdd ba gis alxuraan loxo lay teg. Waaw.
Mohamed.
Waaw.
Déet, moom xam nga loolu lan la lay prouver la mooy que ne daa déggu dara ci alxuraan ji, ndax gis nga wolof bi mu dégg biñ ne ko Bassirou Diomaye Faye moo téye réew mi. Maam dakaa nangoo dégg-dégg bu simple, mooy xam ne du caagin réew mi daa nekk benn objet bu mu téye ci biir loxoom. Waaye
Te Bassirou Diomaye Faye ñëwul suñu kër ba koy téye, te suñu kër si réew mi la bokk.
Yow jeex na, jeex na. Léegi kon moom wala ñu ne réew mi mi ngi ci loxo Bassirou Diomaye Faye, moom da koy dégg-dégg, waaw, da koy dégg-dégg bu simple, parce que lu tax mooy daa dégg wolof. waaye fi mu ne nii waaye fi mu ne nii loolu Loolu da lay xoolal yow li ngay def nii, xam nga
Non. Non, du loolu sax, du loolu de, mais gars yi gars yi gars yi gars yi.
Bàyyi
lu mooy nekk yow alxuraan xamoo ci dara, ndax boo xamoon dara aayaat yii nii day simple.
Non, alxuraan moom xaw ma ci dara waaye xam naa ni moom Xam naa ni loxo moom buñ ne yedd moom, loolu moom loxo la moom, buñ ne kursi ab sees la. Léegi nag yéen a ko tudde leneen, waaye man nag man loolu laa ci xam.
Ay Fall, Fall, ñun suñu diine ji xam nañ ko, xam nañ xam-xam yi jaar bay firi alquran ba pare nga làmb yi dox bëgg a dégg lii.
De moom Mohamed moom nee na loxo nee na yeddu loxo kese lañ xam. Ça veut dire que
Mais loxo yeddu loxo lañ xam.
Xoolal, xam nga loolu maanaam mooy li ma waxoon léegi, loolu lan lay prouver mooy xamul dara ci làkku arab. Man làkku arab loxo baatu yeddu ci boppam ci làkku arab xam naa ci ñaar ci maanaam, te ci dictionnaire arabe yi laa ko jëlee. Yoo xam ne utiliser baatu yeddu te fekk nammeel ba tegtaluwut ab cër, tegtaluwut ab cër.
Fall dégg nga Fall.
Yeddu ci làkku arab xam naa ci lu mat ñaar ci maanaa yu topp, te ci dictionnaire arabe bi laa ko jëlee. Ça veut dire que yow da ngaa jàng da maam xam nga jàngu arab, xamu arab, te alxuraan ci làmminu arab la wàcc. Kon nag bu alxuraan ne yedu, yow da ngay ñëw laaj ñu wax la ne la yedu gi kat lii lay firi, waaye du càgg yow yaay ñëw di ñu ko firil bàyyi nga ñuy firi sunu alxuraan ji. Sa xam-xam daf ci gàtt lool, sa dégg laa ngi encore gàtt ci.
Ah, man de loolu laa daan dégg nag loolu.
Wolof bi nga dégg Xam nga lu xam lu koy prouver mooy Xoola, xam lu koy prouver mooy wolof bi ngay dégg nii.
Loolu laa mas a comprendre.
Su ma ne la woon ceet Fall nga waa ma ne temps yi cedd yi ñoo yor ñoo téye TikTok bi de. Ça veut dire que ndax da nga ciy déggee ne TikTok dafa nekk benn objet bu nekk seen loxo ngeen ngëpp ko téye, wala nga ciy déggee ne dama bëgg wax ne débat yi yéen a koy animé wala ainsi de suite. Loo ciy déggee su ma noon temps yi moom TikTok bi mi ngi ci loxoy ceddo yi, loo lan ça veut dire que loo jàpp ne moom laa la bëgg wax? Dama laa bëgg wax ne ceddo yi TikTok bi dafa nekk benn objet bu nekk seen loxo ñu ngëpp ko téye. Ah Fall ceddo.
Yéen da ngeen a bëgg a jël jëf yóbbu ko foofu rek.
Non, dama laa questionné, dama laa questionné. Ça veut dire que dama laa questionné benn question bu leer ci sa làkk bi nga dégg yow, sa langue bi nga dégg, ci laa laaj bu leer.
Man la yéen gis nga Dama ni kii kenn lay waxal, kenn moo yor.
Sëñ Atou, man bëggoon naa nga waxtaan ak Fall lan nga waxtaan ak Fall lan moo ko génne ci diine ji. Man loolu laa bëgg a xam, Fall la ko génne ci diine ji, moom ne daa bëgg a duggaat.
Léegi
Léegi doo indi sa question yi nga xam ne bu la ko leeralee nga duggaat. Fall, ngir yàlla, ndax nga duggaat. Indi question yi sëñ Atou leeralal loo nga tax nga duggaat, comme loolu moo la teree duggaat kay.
Effectivement.
Indi question yooyu rek bu la yaa ma waxoon fii, yaa na bu la leeralee question yi nga duggaat ci diine ji, yaa ma ko waxoon. Man dama bëgg a duggaat.
Te Mohamed Mohamed Waaw kay, yaa ma ko fàttali de.
Waxuma yaa ngi problème de.
Man dégg naa ko sax mu tey jii moo wax ne naar yi dañ doon tàpp nit ba du am doom. Fall, léegi damay laaj kan la naar yi tàpp
Keroog kay waxoon na ko balaa xaw ma sama jum naan Bilal, xaw ma gars yi ñooy am Bilal. Yéen Bilal ku ñu wax amul li sa mbokk ma la Sa mbokk ma la Bilal am doom nga naan ma lii ak
Déet, man man de. Xam nga lii mooy sama problème. Sama problème mooy dañ yéen.
Waaw, léegi yaa waxoon naar dañuy tàpp, yaa waxoon naar dañuy tàpp.
Man la naar yi dañ doon tàpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jaam yi dañ nekk si kër yi.
Léegi bismillah, sëñ
Avant l'islam wala avant l'islam wala bi l'islam ñëwee?
Nga ni?
Avant l'islam.
Avant l'islam kay, naar yi nekkoon foofu avant l'islam ñoo fa nekk ba l'islam ñëwee, non? Jaam yi jaam lañ rek.
Waaw, bi l'islam ñëwee da ngaa gis benn jullit bu jënd naar, da ngaa gis benn jullit bu tàppam naar.
Déggoo may la, déggoo may la, naar yi laa la wax.
Waaw.
Jullit laam du jullit.
Waaw, mais naar mais naar Mais naar yi, Omar ibn Khattab am naar la woon, Abu Lahab am naar la woon, comme ni ñuy waxee naar.
Dama la naar yi man la.
Moo tax ma laaj la nga séparé yan naar, naar yi avant l'islam wala naar yi bi l'islam ñëwee.
Dama ni la Omar bun Xataab kay moom gas na doomam suul ko, loolu kay moo gën a garaaw tàpp doomam bu jigéen mu suul ko.
Avant l'islam loolu avant l'islam la woon, avant l'islam la woon wala bi l'islam wala bi l'islam ñëwee.
Waaw, ma nga noonu nag moo tax man la
Waaw, mais xam nga fa loolu dañ ci waroon tàgg ndax avant l'islam loolu xew, l'islam moo fi jëlee lu bon googu noonu.
Noo taxawal, xam nga lu bon.
Te lii ngay wax ne Omar ibn Xataab def na ko, mënoo ko, lii nga wax ne Omar ibn Xataab def na ko, mënoo ko wéral yow. Léegi fan la ko Omar defee? Fan la suula doomam?
Moom ka daa munta leeral fenn fu am naa
Ah, loolu kay mi ngi ci siiraam de, mi ngi ci siiraam la nekk de.
ndax bañ jàppee Ba ngeen
Siira kan?
Bun Xataab, Omar bun Xataab ci la nekk de.
Indi ko, waa léegi wéral ko, indi ko, wéral ko, indi fu mu nekk siira
bi ma indil la ko. Waaw, danaa la ko indi.
Léegi ñu nekk léegi wala.
Oh. Non, xaaral ma génneel la ko parce que maa ngi ci biti nii, maa ngi duggal après.
Léegi nag ma indi ay siira da ñëw jënd sa histoire ñëw teg naa ma wéral la ko. Léegi bu leen indi histoire yi ngeen laaj. Léegi man tamit naa la histoire ne Fall tàpp. Waaw, léegi man dinaa bind sa siira ne Fall tàpp na tamit moom it.
Ah.
Man dinaa indi siira léegi ne Fall tàpp na.
Yow xaar rek ma ñëw, yow daal bul yàkkamti moom.
Waa léegi maa ngi waxal suñu acte, lan moo la génne si diina ji laax, yan question moo la génne si diina ji pour mu leeral la ko nga duggaat.
Li ma génne ci diina ji.
Waaw, ban ak ban la? Waaw, maa ngi dégg mu jàpp mu côté.
Waaw, xam nga.
Fall, non, bul tëj micro bi, ubbil.
Xaaral ma dugg fi, non, dama am benn bruit ah.
Waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi dégg, wax li génn si diine yan ak yan la rek.
Non, man loolu mooy sama problème.
yaa ma tere julli ji fi Waaw, léegi baax na, xaaral ma dem jàpp julli ji. Léegi wax ko sëñ acte mu leeral la ko. Ngir Yàlla yonte bu la ko leeral na nga seedaat fii baatu seede yi rek. Tuubaat dugg si diine ji, commencé julli di woor. Te nga jàkkaarloo sa mbokki ceddo yi, sa mbokki ceddo yu njëkk ya. Xaaral bind Fall, xaaral bind si kaw laay bi ne Fall tuub na.
Fall tuub na.
Fall tuub na. Ñoom góor gi gis lan mu xam ne man ñi gëm naa dina dellusiwaat parce que gisuñu lu gën l'islam.
Day bañ a diisuwaat, ku ci yor am xel di dana diisuwaat, damaa xamul ku ci dof nag.
Non, man en fait man bañu ma Non, man bañu ma l'islam ah, gars yi ñoo koy wax rek, ñoo koy wax, mais man bañu ma l'islam la, man j'aime bien l'islam.
ñeneen ñi dañu bëgg.
Mais c'est
Léegi indi sa question yi léegi si acte dina la ko leeral, bu ko defee nga duggaat comme yow bëgg nga l'islam. Yow moom sa duggaat du jafe moom. Waaw.
Léegi man àtte yi.
Waaw, àtte yan ban ak ban?
Àtte yi benn bi mooy dagg loxo bi, ku sàcc ñu dagg sa
Dagg loxo, waaw.
Beneen bi mooy ñaar ñu sëy te takkante wuñ, dañ leen jàpp dóor leen 100 yar.
Ak ban?
Loolu d'accorduma ci. Beneen bi mooy ku nekk ci diine ji ba génn ci, dootuma nekk sa frère ci maanaam daal moom cofeel ga nekkoon ci yow day dañ ci man complètement.
si wàllum doonante. Si wàllum doonante léegi
Même ndono gi sax dañ ci ñëw, ndono gi ci la bokk, yow ko bul yàkkamti.
Trois.
Léegi wax naa li nga xamante ni moo di sàcc bi.
Sàcc bi ak sëy bi ak ku génn si diine yi.
Waaw, ñett yooyu nañ dem ci ñett yooyu, des na yeneen nag waaye.
Sëñ ak bismillah, dem jàpp julli sa julli. Sàcc gi moom xam naa mu gën a yomb moom.
D'accord, léegi ban problème nga am ci ku sàcc ñu dagg loxo? Ban problème nga ci am? Waaw, c'est-à-dire loolu ban problème nga ci am, ban problème?
Sàcc ñu dagg sa loxo, problème bi ma ci am mooy nit dafa ñëw indi beneen solution boo xamante ni moom moo di ku sàcc ñu jugé la, ñu tëj la ci kaso bi benn. Mais Yàlla moom dafa ñëw directement ni moom ku sàcc ñu dagg sa loxo. Nit ñëw trouver solution ni ku sàcc nañ la emprisonné. Man dama jàpp ne bu ñu Moo gën a yenu maanaam.
Ok. Li nga wax nii wax gënu koo jiw, ndax benn mooy gis nga ne bi nit ñëwee daal di soppi àtte bi Yàlla boobu, daa defal àtte boppam, ndax tax na sàcc yi wàññeeku wala daa jur sàcc yi gën a bari. Yàlla dafay créer société boo xamante ni nit ñi dañuy julli, dañuy dund ci kaw sécurité, nga xamante da ngay am sécurité sa xel, am sécurité sa bakkan, am sécurité ci sa alal. Léegi nag Pour nga mën a am sécurité yu mat sëkk ci sa alal, ñu ne kenn ku nekk sa alal yaa ko moom, kenn sañu koo fekk nga teg ko mu jël ko. Léegi nag ba loolu amee, ñu teg benn règle. Règle bi mënuloo wax ne règle bi ànduma ci. Lu tax mooy gis naa règle boo xam te moo ko gën a woyof. Luy loolu, c'est-à-dire loolu duy wax di te bu fekkoon da ngaa bëgg wax ne ku sàcc ñu dagg sa loxo, loolu du maandu. Kon ça veut dire ku sàcc ñu tëj, loolu du maandu. Kon léegi lan nga bëgg a saxal en fait? Gisuma ko. Te bu fekkente ne da ngay ku sàcc ñu dagg sa loxo, li ko gën a li ko ëpp yërmande mooy ku sàcc ñu tëj. Léegi ñaata ñoo sàcc ñu tëj leen, jugé leen, tëj leen, génnewaat leen, ñu dem sàcc waat? Est-ce que trouvé na benn solution ci biir société bi? Solution lañ ci doon wut, est-ce que yor na solution ci biir société bi?
Am na ñoo xamante ni ci solution am na, parce que solution bi am mooy ñi nga xamante ni ñu ngi doon sàcc ba léegi na ngay sàcc de.
Kon kay kon du am, kon kay kon du solution, ndax bu fekkoon solution la, ça veut dire kon ñi doon sàcc ban leen tëjee.
Léegi non, waaw. Non, bàyyi ma ñëw, non, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw.
Ah bismillah.
Ndax man bu doon ci jamono yooyu, man dama gisoon nii ki nga xam ne dafa sàcc ak caay-caay moo tax mu sàcc, ak ki nga xam ne dafa sàcc parce que xëy na bañ a loru moo tax mu sàcc. Yooyu yëpp ay façon sàcc la ñoo xamante ni am nañu tuuti différence. Day dégg ki sàcc ngir soxla, donte xam na ni baaxul mais def na ko, ak ki nga xam ne dafa sàcc te doonub sàcc kese, def ko métier, mu mel ni koo xamante ni dafa feebar. Kooku dama jàpp ni war nañu tuul yeneen solution bu dul dagg loxoom, parce que ki sàcc boo daggee loxoom moom, boo daggee loxo bi ba nga bàyyi ko moom, maanaam après moom boo ko libéré, comment il va continuer à vivre normalement?
Ah, daaneel nga. D'abord l'islam dafa teqale cas, dafa teqale ñaari cas. Xam nga muy ñaari cas, muy yenn ñaari cas mooy ki nga xamante ni daa toll foo xam ne dañ ko war a dimbale te dañ ko war a xettali ci dee, maanaam dañ ko war a xettali ci dund te xettali woon ko, kooku bu sàccee dañ naan daa loru, kooku kenn dagg loxoom. Bokkut ak ki nga xamante ni nag moom àggut benn darajee loru, àggut ci benn daraje ci loru, kooku bu sàccee ñu war dagg loxoom, moo xam da ka def métier ka def ko métier. Léegi nag bu sàccee ñu dagg loxoom, nan lay def ba dund? Kooku kenn du ko laaj lislaam de. Moom mi nga xamante ni lislaam dafa teg ay régal, mu jalgati régal yi, lislaam teg ko daan ba daan bi dal ci kawam ba pare, moom lañ naan léegi nooy def ba dund, comme léegi dëgër nga bopp ba daanu lislaam teg ci sa kaw. Xam nga sa question bi lu may fàttali, ah maam la maam ban question lay indiwaat sama bopp mooy maam par exemple pour wan la li nga wax ni tegewul, mooy ki sàcc man àtte ko tëj ko, njabootam nga nekk ci kër ga te yaakaar ci moom kese, kan moo leen dundal? Beneen question la boo xam boo amee réponse bi rek mën nga koy jëlaale, moo ko réponse ki ñu dagg loo xam na lay def dund, ñoo bokk. Boo amee beneen nga ñëw.
Waaw, xam nga ki sàcc bàyyi njaboot ci kër ga, Kooku noonu c'est vrai que ni def na njombe ba ñu tëj ko ci kaso bi, waaye moom bu génnee moom dina mën a liggéey. Lu njaboot ga lor loolu diggante bi muy nekk ci kaso bi, ils vont se débrouiller ba muy génn, ndax sàcc kenn du ci tëj nit ki ngiru dundam. Waaye loxo bi buñ ko coupé, c'est à vie, bokkut.
Non, question bu simple laa la wax. Wala diggante bi mu nekk ci biir kaso bi laa la wax, diggante bi mu nekk ci kaso bi, même bu fekkee 2 fan la sax, 2 fan yooyu njabootam kon moo leen dundal. Maam jox ma réponse
Dama ni la dama ni la ils vont se débrouiller.
Nan lay débrouiller? Ki ñu tëj ci kaso bi nu muy débrouiller?
Dama ni déedéet, ñoom njaboot gi laa ne ni ils vont se débrouiller laa wax. Mais nag ki ñu daggal Si, ils vont se débrouiller bu génnee.
Jeex na.
Non, déglu ma, ils vont se débrouiller bu fekkente ni dañu ko tëj ci kaso bi 2 ans, ils vont se débrouiller pendant ces 2 ans, tu vois, avec l'aide de la famille, parce que le mec il est pas tout seul. Mais ki nga xam dañoo dagg loxoom moom, kooku noonu pare na ci débrouiller wu pour liggéey, même bu fekkee ni génn na bàyyi sàcc bi, c'est trop tard.
Non.
Surtout bu ñu daggee loxo bi nga xam mooy loxo bi mën a liggéeyee quoi.
Non, parewul ci débrouiller pour liggéey. Xam lu tax? Fii ñaata nga fi gis ñoo xam ne dañoo manqué benn loxo, teewul ñu débrouiller ci seen benn loxo ba ñu yor di def ay mbir yu yéeme sax, am ci compétence lool sax, te ca loola la ñuy def, ca la ñuy jëlee, la ñuy dundee. Nekkul ne ñi manqué benn loxo ñëpp dañuy yelwaan, donte nag Couleur ku nekk mën naa yelwaan, waaye exemple lay joxe, nekku ne ñi manqué benn loxo ñëpp dañuy yelwaan. Am na ñu manqué benn loxo te ñooñu ci seen xarañteefu liggéey ña ngi ci liggéey di ci dundee. Kon meilleure solution ba tey génnee goo fi benn solution bu ëpp solo solution bi l'islam joxe, ndax solution bi nga joxe sax dafa créer problème bi nga doon ma ci l'islam muy benn, ba pare créer waat beneen problème mooy jëleewu sàcc alors que dafa yokk sàcc yi, te it dafa may sàcc yi fiit ñu àgg ci sax bu ñuy sàcc dañuy yor ngànnaay, àttan nañ laa rey yow, àttan nañ laa jam, àttan nañ laa, àttan nañ laa, àttan nañ laa, alors que kooku nga ne kooku war nañu am ci moom benn yërmande bu bokk te dagg loxoom, foo koy teg? Andee ko fi leen lu xel nangu.
Waaw, mais xam nga sama problème mooy yow, sama problème du sa problème, ndax yow da ngaa gëm ni loolu lu normal la, man damaa gëm ni loolu normalul, parce que li tax ma gëm ni loolu normalul mooy kii da nga koo xañ benn membre bu nga xamante ni mooy membre de sa corps, léegi de son corps. Léegi dama lay wax benn mbir. Léegi par exemple man sàcc naa sa 10 000, yow ma sàcc sa 10 000, ñu jàpp ma. Première chose, solution bi nga xamante ni man dama koy joxe mooy yow su fekkee ne da ngaa amoon ay tool, atte bi bu la attee da ngay dem ci samay tool liggéeyal ma lu mat 10 000 francs, man ngay xëyal, man ngay gontal, looy lekk ak looy naan sama yoon nekku ci, lu sa waa kër lekk lu ñuy naan sama yoon nekku ci, mais doon naa fay ku ma doon liggéeyal weer 10 000, yow da nga ma liggéeyal 10 000 francs yi, boo paree nga dem sa yoon. Par exemple lii koo ko def pour mu sàccaat du yomb.
Xoolal, yaa ngi ràbbu ni jéem a tànte.
Lépp mën naa éviter li nga xam moo di dagg loxo. Dagg loxo ci boppam mën laa jàpp ni dafa xaw a diis quoi.
Xam nga lan mooy problème? Maam le problème mooy nga ne dagg loxo gi l'islam dagg loo ab loxo mooy problème, alors que yow léegi yaa ngi war a trouver solution. Li nga fi teg moo gën a sax nekk problème li nga wax ne moom li nga ne moom l'islam andi. Ndax benn mooy bi ma la bi nga njëkkee wax da ngaa tëjoon sàcc bi, léegi te téye naa la benn problème, andi naa la fa benn problème mooy sàcc ñi ngi leen di tëj te teewul sàcc di gën di bari, muy benn. Ñaareel bi ma posé la question ne léegi bi nga ko tëjee mu nekk ci biir kaso bi, njabootam gi nga xam te ñoom la waroon dund, ñoom ko moo leen di dundal, am na loolu ci léegi roy maam gën na yaatu ba àgg ci njaboot gi, alors que mu ne son na mu ne waree son naa mën a éviter loolu. Mu ñaar amoo ci réponse. Léegi nga ñëwaat ci ne léegi ki sàcc sab 10 000, léegi bu doon yow la da nga koy yóbbu ci loolu. Non, bàyyi ma ñëw ci, bàyyi ma ñëw ci sa biir, bàyyi ma ñëw ci tool bi, bàyyi ma ñëw ci tool bi. Dama doon def ko benn commentaire bu ndaw pour wan la ni nga dawee ci question yi, ci réponse yi, di changer xalaat, di ñëwaat yeneen. Bi nga ñëw moo gën a garaaw ci yi nga jógee yëpp. Léegi ne par exemple supposons que ne yow jàpp nga benn sàcc boo xamante ne war naa liggéey 5 jours pour fay la 10 000 yooyu, parce que ñi liggéey sa tool 5 jours yi ne 10 000 nga leen di fay, amul lum dundee, amul lum dundee njaboot, ngeen doon jox, doo ko jox mu lekk, doo ko jox mu naan, léegi moom moo xam fu mu ko jëlee. Imagine kooku léegi ci biir liggéey boobu rek dee xañ na ci ndax amul lum dundee, muy benn. Ci biir liggéey boobu encore njabootam ña ngi tumuraanke di ci souffrir souffrance boo xamante ñoom it dee xañ na ci encore parce que amul lu ñu dundee. Maanaam yow ba léegi indi ko fi lu gën a sedd li Alxuraan àtte. Boo ko amee da nga koy indi, boo ko amul nag nga xam ne kon amul benn dustuur, benn lu ñuy sukkandiku pour àtte lu gën a laa biir Alxuraan, mbaa mu gën koo matale, mbaa mu gën koo mën a sàmm war ma. Bu fekkee li nga doon wax ci ne lépp nangu ko ba mu des cër bu ñu dagg, cër boobu du lislaam, maam du lislaam moo ko dagg, waa Alxuraan ko dagg, moom moo dagg ab cëram. Lu tax moo dagg ab cëram mooy dañ ko tegal ay règles yu leer nañ ne ko bu règles yi lii moo la ciy fekk, mu tey ko défier règles yooyu, loolu fekk ko ci ngeen jël, nga bëgg a jël toor bi teg ko lislaam, alors que moom mi défier règles yi nga bëgg kaa teggil toor bi. Ça veut dire que lii fan lay tegee? Day mel ni rek waa ji nga xamante dañ ne woon ko rey ñu rey la, mu rey, ñëwee dañ ko rey, ñu ne léegi moom ana ay àqam ak yelleefam, mais kam rey ana ay àqam ak yelleefam? Ba tey nii indi ko fi lu Non, dama ci jox benn exemple rek.
bokkul de. Non, mais da ngay jox exemple bi leer boo xamante ni boo créé nit kooku benn affaire la. Man dama ni kii dafa sàcc, au lieu ñu dagg loxoom, Moom buñ ko jàppee na remboursé li mu sàcc par tous les moyens. Moo tax ma indi li nga xamante ni moom moo di liggéeyal ki nga xamante ni moom la sàcc bu dee yor na tool.
Léegi question yi ma laaj foofu ñëw ci, waaye question yi ma laaj foofu ñëw ci, bu koy liggéeyal xiif xiif ba rek kon reyaale njabootam, léegi moom nuy def?
Non, xam nga kooku xiif mënu koo rey. Yaa ngi dégg?
Ah.
Gis nga nit ki su amee ay possibilité yu mu non defal nànk rek. Nit ki su amee possibilité yu mu mën a liggéey, xëyee wàcc ñibbi, di ñibbi di dellu si, kooku il va manger de toutes les manières. Wala boog bu fandee tey, bu subaa dina lekk. Du xiif du ko rey. Waaye loxo bu ñu dagg moom, loolu moom dagg loxo ba rek mën na caa dee.
Lu ko ci rey?
Daggub loxo rek mën naa rey nit, ma ne d'accord. Et puis ñoom jamono ñuy def loolu ñoom, est-ce que ñoom reyuñu?
parce que
Non. Et puis ñoom sax xam naa ni jamono ñuy def yooyu rey nañ ba tàyyi, parce que loxo bu ñu dagg mu dem mu am li nga xam moo di hémorragie, ñoom nuñ koy régler ñoom bu fekk hémorragie am na, nuñ koy gérer?
Non, man dama xamul ne hémorragie nag, mais loolu reyu nit parce que Xaaral, maa ngi maa lay tontu.
Hémorragie mooy mooy deret juy tuuru. deret juy tuuru te kenn mënu koo téye.
Ah d'accord. Loolu reyu nit parce que l'islam dagg yàgg naa dagg loxo te ñam dagg seen loxo am nañ ay saafara ci loolu. Mooy daret moom heure bi tuuru xam nañ ni ñu koy téye, parce que ñaata accident ngay fekk, accident yoo xamante ni nit ki lay génn ci moom ci daret moo ëpp sax buñ këttoon ab loxoom, alors que sapeur bu ñu yegsee dañuy fexe ba
Yow da ngaa xam nuñ ko doon téye yow.
Non, bàyyil yow tamit ma tontu la voilà. Ñaata ci accident
Ah damay laaj ndax da ngaa xam nuñ ko doon téye moom kay nañ taxaw foofu.
Maam, man xawma ko, ça veut dire que loolu amut wala keneen Non, xaaral.
Kon dara leerlu la ci. Wax lu la leer.
Ah kay, dara leer na ma, ndax xamul ma ci leer mooy damaa jàng l'islam, jàng histoire l'islam, yàgg a xam ñu àtte bii nii ñu ko daan àtte ci jamono, te mësuñoo wax kuñ ko àtte ba pare ba kanam lool ci. Boo ko amee da ngay indi kooku, su fekkee amoo ko da nga xam ne kon carrément loolu moo ci mën a nekk. Mooy te it bul jàpp ne maam fii technologie toll ci ñu mën a téye dara ak nangam nangam fii te tey la fi doog a yegg si. Déedéet, naka jekk ñu njëkk ña amoon nañ ay xeeti garab yoo xamante ni moom la ñu naan pour yokk dareet. Amoon nañ it ay xeeti garab yoo xamante ni suuf yoo xam moom lañ daan tuccal, buñ ko defee ci góom wala dagg-dagg bu mën a doon muy sotti dareet, dara ji dara ji yem fa. Ni ko noonu ku daree di tuur ci moom it amoon nañ méthode yoo xam buñ la ko téyee day buñ la ko téyee day téye dara ji ba dara ji dootul dem. Loolu bu fekkee xam nga dara ci histoire, xam nga ne loolu lu am la. Bon, loolu moom jëru sax ñu ci jëm a taxaw, du question.
Kii de bekki la lay wax, bekki Fall, bekki de la bëgg a def sa góom.
Waaw, gis nga góor gi, yow bi sax ci solution yi, ci solution yi la bokkoon.
Bekki si am Dagg de, yërëm naa borom loxo.
ba doomu taal.
Góor gi ma Yàlla ci benn sekk rek as samadu rek am na noo koy bind tubb suuf def ko si dara ji day arrêté lépp mu ngi si alxuraan.
Kaay kaay kaay, ma dagg sa loxo de nga def ko kaay.
Baal ba ma sàcc.
Moom kay nag taal caméra am dagg loxoom def ko ci
baal ba ma sàcc. Te yéen li nga xamul mooy xaar ma expliqué lan moo tax Mouhamed mu xaar. Léegi Fall, dama lay expliqué balaa suñu ak commencé waat rek lii war rek l'islam nag sàcc dagg leen loxoom. Maanaam seen nga lu l'islam li mu teg buñ ko appliqué, ku sàcc da nga am feeling sàcc rek, waaye dara taxulaa sàcc lu saay-saay. Parce que l'islam ñun dañuy wax ne jullit yëpp ay mbokk lañ. Benn ñu ni sa dëkkandoo yow même fekkoon da ngaa togg loo xam ne ndawal la, ndawal gi bëriwul, mais comme saxaar sa génn na mu koy xeeñ, ah ñeer ndawal lañ togg, loolu it mën a jox leen ko ci. L'islam d'accordul tamit sa dëkkandoo amul añu tey, yow nga añu tey dem ci dépasse suba, l'islam danaan la déet, tubbal ko wala nga jox ko mu dem mu doon dund. Léegi l'islam organiser loolu lépp ba xam ni xiif du la tax a sàcc, ndax kenn ku ne dina ko dimbali moroom mu lu mu lekk. Nga jàpp ni sa bopp. L'islam ni kenn ku ne na la sa bopp sa moroom gënal sa bopp. L'islam ne li tax jullit ak jullit sa jullit mat dëgg-dëgg mooy sa moroom yi gënal la sa bopp. Léegi l'islam tegal la loolu lépp, nga ji wëlbati ki du sàcc. Boo sàccee da nga am fii sàcc. Léegi solution bi la boo tëjee kaso, boo génnee mu continuer sàccaat, di sàcc alalu jàmbur yi, mën na dem sàcc sa rey nit, mën na dem di sàcc yooyu nga naay rey nit. Imagine logique mi nga xam ne moo ngi France, xamu fu mu nekk ci Europe. Sa waay di xëy fajar dem liggéey, man mu xam ne ma tëdd fi ma tëdd rek, wala Jean tëdd fi mu tëdd rek, bàyyi ba logique di wàcc di nelaw, soo di nelaw ndax liggéeyoon na tey suba gi. Jean dugg këram di ko sàcc, logique yeew mu rey ko. Ñu ne lislaam waru koo rey ndax dafa loolu dafa soxor. Waa léegi Jean mi rey logique nag, moom mi tooñ logique rey ko, sàcc alal ma rey ko, léegi moom nu ñu ko war a def?
Jean bi wut nu ngi wutal liggéey, fekk logique di liggéey mi sàcc alal. Ñii noonu nan ko bàyyi, nañ ko tëj un an, génne ko. Léegi logique perte. Léegi l'islam ne ku sàcc dagg leen loo xam xaaral te see nga bu doon.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.